Asalaamaaleykum mbokku internet bi Mak TV ak Dakar Instant, ñu ngi am mbégte kontaante. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Kër Lac de Guiers. Ñu ngi koy dalal di ko waxtaan ak moom tey tuuti li nga xamante ne mooy ñaan yi mu doon defal yaayam. Di ko nuyu. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di ziare képp koo xamante ne fan sa Lac de Guiers numéro 2 nga, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp tamit, waaw.
Tey ñëwoon tey sa kër bi ngay ñaanal sa yaay, mooy 2 at yi nga xamante ne yi mu def si suuf. Tey sa gis-gis ci loolu?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que tey marchandise yu Yàlla suñu borom la, jël na ko tey la def 2 ans ci kaw suuf. Kon donc dañuy santaat Yàlla baax a baax, ñu ñaanal ko, wàccal nañ ko kaamil, di ko ñaanal Yàlla, kaamil bi ñu ko wàccee, Yàlla teg ko ci loxoom ci barke Seydina Muhammad, waaw.
Diggante mbër ak yaayam, liñ doon dund ak léegi ba léegi mbër toog gisatul yaayam, ak yeneen làmb yi xam ne xew na fi sax, koo xam ne da nga doon dem làmb sukk mu ñaanal la, nga dem ba gisatoo ko.
Waaw, xam nga tey nga am koo xamante ne dafa sosoon rëkk ci yow. Man képp ko ma xam, sama yaay la ma xamee. Mu nekkoon nit koo xamante ne tey sama lépp moom moo ko yoroon, sama ndékki, sama añ, sama reer, lépp moom la woon. Kon donc bu ko fi Yàlla jëlee, mënuñu def dara lu dul sant Yàlla, parce que lu ndaw loo ci def, suñu borom mere la. Kon donc dañuy ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana fa mu nekk, gënal ko fi mu jóge. Waaw, perte naa xarit daal, xarit dëgg. Waaw, parce que tamit mooy li may wax rek, xaw ma ndax xam nit ñi xam nañ lu ci yaay, xaw ma xamuñu lu ci yaay, mais ku ci dese sa yaay na jàpp ba mu dëgër. Waaw, ndax yaay dafa sacré daal, benn la, te bu demee rek nga ñàkk, waaw.
Nga tomb mu tomb ak période bi nga xamante ni yaa ngi takk jabar te bu sañoon mu fekk ci wetam mu wàccee la sa soxna, loolu fekk ko ci jour boobu, loo dundee loolu tamit?
Waaw, xam nga ni ku nekk li muy ñaan Yàlla rek, boo demee ba yeew soxna sa yaay fekkee, boo demee ba Yàlla may la ay bant sa yaay fekkee, mais borom bi kenn du xëccoog moom. Dafa nekk sama yaay du fekkee lii yëpp, du fekkee ay sëtam, du fekkee fu doomam di takkee soxna. Kon donc sant Yàlla, loolu rek lañ mën a def, sant Yàlla rek. Tamit bon, mënuñ ci sori daal. Waaw, Yàlla moo tudd na warul fekkee soxna Papis, warul soxna fekkee soxna sama grand frère ak keneen ak keneen. Yàlla rek moom moo xam lu tax mu def loolu, waaw.
Sa nekkin ak li nga xamante ne mooy sa famille yaay?
Waaw, alhamdulilah, jàmm rek. Waaw, parce que tamit ñoom ñu ngi ci biir kër ga, am na ñu ñëw di nuyuwaale en passage sama tonton Jibi, di nuyuwaale képp koo xamante ne rakkaam la. Am na ñoo xam ne ñëw nañ, ñooñ jàmm rek lañ séq, te ñooñ tamit ñu ngi def seen waar. Seen waar lan la? Heure bu seen ñaanu mag jotee, ñu daw ñëw ñaanal ko. Ñu mën a ñëw ñëw, ñu mënul ñëw toog ñaanal ko fi ñu nekk, waaw, loolu la.
Tey ku la xam-xam la si li nga xamante ne mooy taalibi Sëñ Babacar Sy nga, te ku bëgg seex nga. Tey ngeen am li ngeen xamante ne ni, parce que sax sa kër lañu amee information bi léegi léegi, ñu ne porte parole bi maanaam dafa wàcc yi.
Waaw, xam nga Maam Malick sama lépp la woon. Maam Malick sama xarit la. Maam Malick nekkoon na koo xamante ne heure bu ma ñëwee këram, balaa may génn foofu dinañ photo ma ak moom. Ñu doon daje fii nii côté yëngu leen, këram gi nekk foofu noonu. Sama combat yi bari, am na yu bari yoo xam ne daf ma ci doon ñaanal. Kon donc sànq ba ma toogee fii ci biir salle bi, naa ñoo ko yëgandoo. Ñu ne Maam Malick moo génn àdduna. Mooy dute ndax am Maam Malick bi ñu ma wax la wala du Maam Malick ma, mais ba ma gisee photom laa ne ah, ñàkk naa xarit. Parce que ndeysaan mu ngi ma doon nettali ne moom lañ doon wooye borom beere bi. Waaw, mu ne man, mu ne ma laaj man damaa bëgg photo. Loolu la ma doon wax, mu ne man dama bëgg photo. Mu ñëw, heure bu ma fa duggee ba génn, dañuy photo ma ak moom. Yaa bu photo ba defar mbaxane bi, mu ne man lañ lay wooye borom beere bi. Waaw, mu nekk nit koo xamante ne nit ku baax, nit ku jullite. Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Marchandise yu Yàlla la de, Yàlla moo ñu ko gën a soxla, te Yàlla lu mu soxla moom kenn mënu ci dara. Kon donc Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, mu nekkoon sama waay. Sénégal perte na, du Tivaouane kese moo perte de, mais Sénégal moo perte, àdduna perte na tamit.
Di ko jaale képp koo xamante ne jullit nga. Du ma ko jaale taalibi Seex yi kese de, mais képp koo xam ne jullit nga ak xeet boo mënti doon ci kër àdduna, muy musulman yi, di chrétien yi ak ku mu mënti doon, ñu ngi leen koy jaale parce que maam Malick ñëpp la woon. Man sama maam Malick la woon, waaye maam Malick ñëpp la woon, maam Malick àdduna la woon. Kon donc maa ngi masulu ñëpp, di masulu képp koo xamante ne yaa ngi Tiwaawoon, di leen xam maa ngi bokk ak yéen naqar bu baax a baax a baax a baax, di ko jaale ñëpp, di ko jaale famille am, di ko jaale képp koo xam ne yaa ngi Tiwaawoon.
Mais ñu gis ne li ngay xamante ne li ngay woote ci sëñ Babacar, parce que dëgg la ci yow ba wuusi na la tey, parce que ñu ngi gis ne li nga xamante ne ñaan yi nga defal tey sa yaay ci la Mame Malick tey maanaam génn àdduna.
Waaw, du hasard nag.
Du hasard.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Bés bi may defal 2 ans sama yaay ci kaw suuf, Mame Malick lañ ma wax génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla fay xolam te Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mënuma ci sori nag parce que xol bi fees na, xol bi tooy na, parce que ñun ñëpp ñàkk nañ daal. Waaw, murid yi ñàkk nañ, te su ma nee murid yi ñàkk nañ rek, murid yi war nañ xam ne ñàkk nañ ñoom tamit, parce que maam Malick du benn yoon laa ko gis mu toog ak xalifa bi. Kon donc murid yi tamit ñàkk nañ. Maa ngi koy jaale murid yi bu baax a baax tamit, di leen masalu tamit bu baax, waaw.
Mënumaa ñëw toog ak yow ba dem te tuuti du ma la xaw a laal si côté tuuti làmbo, dina am tuuti lu ma la laal, parce que boobu ak léegi gis nañ làmbo am na problème ci entre CNG ak li nga xamante ni tey seen yéege wàcc yi président Alioune Sarr. Tey yéen mbëri mag yi, en tant que yéen mbëri mag yi, yéen xam ne yéen fi dugal mi xaalis bu bari si làmb, seen gis-gis tey si loolu la dëggee réaction si loolu.
Xam nga tey man dama xaw a weex dunq.
Tuuti, waaw.
Su ma duggee ci sama digganteeg CNG rek, sama neer yi day tàng, ma wax fi loo xamante ne waruma ko wax. Kon donc am na loo xamante ne tey lenn rek moom moo ñu war fu mu ne nii. Ñu ñaan Yàlla balaa bi jóge fi jàmm ba pare. Ñaan Yàlla tamit saison bu ubbee, combat yi neex taxaw, ñëpp bég ci. Ñi nga xamante ne pour ñu ree problème la, seeni xol sedd. Waaw, loolu la daal. Te bugguma sori sama diggante ak CNG, samay kilifa ñoo fa nekk, ñi ma jox cër ñoo fa nekk. Kon donc Yàlla na fa Yàlla def jàmm, te nañ fexe xool luy doxal làmb ñu def ko, ñu bañ a def loo xamante ne day arrière loo làmb. Ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan. Suñu rakk yaa ngi ñëw, comme nu ñu ñëwee fekk suñuy mag, suñuy papa, ñun tam suñu rakk yaa ngi ñëw. Kon donc nañ fexe doxal li nga xamante ne mooy yóbbu làmb kanam, te bu ko yóbbee kanam rek, defe naa ne làmb dina gën a neex daal, waaw.
Mais est-ce que tollul léegi yéen mbër yi mag yi ay am kase cher yi ngeen am, ngeen xaw a wàññi kase yi, pour que promoteur bi gën nañ tëgg, mais xaalis bi ñuy tëggee la mooy lañ amatut?
Waaw, xam nga lépp loo gis waxtaan la. Mënuñoo tëb tëb rek ne dañuy wàññi kase nii sur le sang, parce que làmb de koy dégg ne métt na benn paire métt boo xamante ne bu avance tegoo si table bi rek jeex na, besoin yëpp day génn. Yaa ngi dégg, famille bi dañuy ñëw, kenn ku nekk dinañ ci am, ñaankat yi dinañ ci am.
Journaliste sax yow.
Mu ngi noonu, gars yi bëri dinañ ci am. Yaa ngi dégg, ba pare nga fas yéene génne say sarax. Moo tax lépp loo gis rek waxtaan la. Ah, ñun bañu ñu wàññi kase, mais lépp loo gis waxtaan la. Te bu ñuy waxtaan ak mbër moom, ñu bañ a waxtaan ak moom ak xol bu tàng, parce que tamit mbër ma la muy daj ci entraînement moom moo ko xam.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waa, di kontaan, di santaat baax a baax, di nuyu sama doom ndey, sama xarit, sama xaritu xol. Xam nga boo ne Alioune Seye 2 ne Lac de Guiers 2, mënuma def interview ba daaneel ko te tudduma ko ci. Mu nekk nit koo xamante ne nit ku gore, nit ku baax. Yàlla na ko jàmm sonal.
Gati oto jambure.
La tuba gore la la.